Ci wàllu ndaw ñi, man li ma leen ci njëkk a bàyyiloo xel mooy discours yi. Discours yi ñu di ko gën di sàmmaat bu baax, ndax leer na leen na ñoom buñ amoon benn discours bu ñaaw buñ ma mën a jaaree musibaam. Te it leer na jëlee nañ fa ne ñoom dañuy enregistré. Enregistrement yi ñu ma doon tegal fële may dégg, ñu ngi ko commencé depuis 92, booba gune yi ñoo fa nekk. Waaw, 92 mbootaay gi njëkk a woote ca Kaolack, boobu ñii ay gune yu tuuti lañ, ñu ngi ko enregistré di ko teg may dégg jamono bu ne. Foofu nag lañ ko commencé topp daara ji, topp daara ji ba ci guddi gi ñu ma jël si. Bu fekkonte ne diir boobu bakkan lañ doon waxee, doodu nekkuñu woon di waxal diina, faaw ñu mën ci faraatu dara. Kon nañ gën a bàyyiwaat xel bu baax wax yi, gën ko contrôler, bu dul dara suñ diggante suñ borom. Moo tax man damay wax ne lislaam mooy kaaraange. Fi mu la jaarloo ci yar sa bopp, bàyyi xel sa diggante ak doomu aadama yi, àq yi dox sa diggante ak ñoom. Boo fa jaaree kenn mënul dara, boo fa jaaree kenn mënul ci yow dara. Du yàgg mukk ba noonu mën la fexeel ci sa kàddu, yaa fi waxoon lii. Loolu mooy benn bi. Ñaareel bi ci ndaw ñi, ñu bàyyi xel naxe yi nekk ci àdduna bi. Dafa am benn vidéo boo xam ne xaw ma ko ci amagul woon, mais bu ngeen génnee na ngeen ko gëstu ci net bi. Ñu ngi ko tuddee le vrai visage de l'Algérie. Am na it beneen bu ñu tuddee l'Algérie. Ñaar yooyu bu ngeen génnee na ngeen ko xoolee ci Google bi. Ci ngeen di xamee lii ñuy tuddee tey terrorisme lan la. Ay gune yu nuy nax, naxe naxe. Xam nga ku ñu rey sa baay, rey sa yaay, il faut am des sa xol bi. Kookee nag la ñuy jël yóbbu barab, wan ko ne ko gis nañ sa naqar, gis nañ liñ la def, gis nga ñii liñ la def, war nga mën a am foo jaar pour vengeance, pour fayu. Moom fayu rek a nekkoon ci xolam. Moom la ñuy wax takkaloo bomb. Yaakaar naa kii moom xam na, xam gis na vidéo boobu bu baax. Waaw, xale yu bëri ci daara ji daan naa leen ko jàngal. Waaw, yàgg na depuis 2004 de. Mu ngoog, jërëjëf. Pexe yooyu ñaari ci lay attentat yi amee ci aéroport yeeg marché yeeg barab yu bëri, ay gune yu nuy nax rek. Waaye ñi génnee vidéo boobu ñoom itam yàlla na Yàlla fay leen yiw. Kon ngeen bàyyi xel ci yooyu. Bëri na ku ñëw naan la l'islam, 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 ma ngay seet fu mu la mën a jaar ba dugal la ci ab jàkkaam, nga def action boo xam ne ci turu l'islam nga koy def, fekk na du l'islam. Loolu nañ ci bàyyi xel bu baax. Ñetteel bi ci recommandation yi, suñu diggante ñu nu neen islam faaw mu am ay gis-gis, ndax dafa am foo xam ne ñun ñëpp dëppoo nañ fa, waaye am na feneen foo xam ne dañ naan nag boroom xam-xam yeeg nañ ko gisee, kii gisee nii, kii gisee nii, kii gisee nii. Wuute yooyu nañ ci respecté wante, kenn ku nekk respecté moromam, te xam ne ba ngay gëstu yow Yàlla la taxoon di gëstu. Kon bu wuute amee ci benn mbir, nga am sa yéene ju sell di ci def gëstu ba gis ne ah man di jàpp naa ne nii la, te Yàlla rek a tax nga jàppee noonu la. Sa borom itam gëstu ba gis ne jàpp naa ne nii la, respecté ko boppam, moom itam mu respecté la sa bos. Kenn ku nekk jaamu Yàlla ci gis-gis booba, te yëg ne incha Allah tiyaaba dong la ci am. Ndax masala ijtihadiya, benn nga ànd ak sawaab am ñaari tiyaabo, way laa nga juum, suñ borom jéggal la njuumte la, bind la benn tiyaabo. Kon yéen ñaar kenn pertu ci. Foofu amut xulo, war am xulo. Nañuy bàyyi wante xel bu baax foofu. Ñeenteel bi boo koy tëjee nag mooy réew mu nekk ak fa ko noon yi jaar pour taal ko. Musiba bi nekk tey diggante mamlaka Arabie Saoudi ak Yaman, lan la? Problème mu siya sunna. Li nekk Irak lan la? Problème mu siya Sunna naka jekk dama ko doon wax xale yi ne leen bàyyi leen xel ci sensibilité yooyu la ko créé, ñun xam nañ ko bu baax. Sénégal gii nag fi ñu koy jaaree fan la? Sunna tariqa. Bu leen nangu mukk ñu réussir ko. Na ngeen bàyyi xel lii ma leen di bëgg a wax te bëgg koo tëjee ci mu waaju ci tombu ñeenteel bii. Yëg leen ne am na ay mbooloo yoo xam dañ leen recruter, di leen fay salaire yu baax, ñuy liggéey ci internet bii ngeen di liggéey. Kii day guddal ab sikkiñam bu baax, gàttal tubayam, ne salafiste la, di wax lu ñaaw mbokkum tijaanam bi wala mbokkum muritam bi wala mbokkum xaajaram bi. Yàlla xam na ne boo toppoon ay mbiram guddeeg bëccëg da nga dem ba fekk ko fu mu toog di naan sàngara. Mbubbam mu gàtt mooma ak sikkiñam boobu jotewul ak diinam lenn. Da nga gis keneen koo xam ne nee na bëgg na sëñ Touba ba di ko giñee, bëgg na Seex Tijaan ba di ko giñee, moom itam wëlbatiku di tontu ngóor sale di ko saaga, bay saaga ay kilifaam. Ndax loolu diina la? Kon xam ngeen ne ñaar ñii kenn doonul ci la muy wuyoo, kenn doonul ci la muy wuyoo. Yooyu na ngeen ci bàyyi xel te ñun ñi dong lañ soxla, jullit ñi dong lañ soxla. Ker buñ réussir loolu nag ba yéen ngeen jóg di tojantey bopp, ñoom danañ ñëw installé li fi nekkoon ci njëriñ ci suuf si, ñu gën koo mën a wii di yóbbu seeni réew. Taal bi yëpp lii la. Ab murit bu fekkee dafay roy sa Cheikh Ahmad Bamba rahimahullahu tabaraka wa taala, Cheikh Ahmad la mu doon wax mooy melal ni suuf, lu bon loo am sànni ko ko, moom mu jël ko soppi ko njëriñ. Suuf noonu la, da ngay jël fële benn potu sàmbur ñëw sotti ko ko, moom mu jël ko transformé ko li ñuy wax tos, boo fa jiyee mu nangu lool. Mu ne melal noonu nii, lu waaye am ci lu bon na la ko xëpp, yow nag jëlal lay sab lu baax yëpp nga delloo ko ko. Kooku dana xuloo, dana xasante, dana saagawaate. Pourtant loolu la Cheikh Ahmad Tidiane wax, loolu la Cheikh Abdul Qadir Jeylaani wax. Kon kay askanoo kenn ci ñooña wala muy askanoo ci ahlu sunnati wal jamaa, nga gis ko muy saaga, bul ko wóolooti mukk. Bàyyi leen xel loolu, bul ko wóolooti mukk. Nga gis ko muy saaga mbokkum jullitam, di xas mbokkum jullitam, ba àgg ci mën koo jël di ko tas ci internet. Déedéet, dañ leen di nax rek. Yéen ñii nag bu leen nangu mukk ñu naxee leen noonu. Bu nit ñëwoon ba tiim la di la saaga, moom laa doon wax gune yi jamono bu ne, yërëm ko, ndax làmmiñ waroon nañ ci mën a amee beneen tiyaabo bu bokkut ak saaga. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Dama tiitaat ci réew mi, ndax xam naa ne l'injustice àgg na ci sommet, te Yàlla bëggul tooñ. Keroog biñ ma jël si, man xaw ma lu tax ñu jël si ma.
Xamoo?
Déedéet.
Sentiroo dara une semaine ay fan avant?
Mukk. Di amuñ problème. Dugg nañ ci néeg bi nag, wër lu ne lu ne lu ne fu ne, jëlee na fa daal benn pistolet boo xam ne dafa yàqu. War naa ko ci procès bi. Ñu naan leen nañ génn, avocat yi wax nañ leen génne leen pistolet bi. Pistolet bu yàqu boo xam ne xale yee ko doon fooyee. Damay def man xale yi may yar, ku ma ci gis mu yor loo xam ne luy xaw a niroog brutalité la, ma jël sànni ci kees gi.
denc
Bant sax boo ko yoree dama naan jël leen bant bi bala moo gaañ xale. Aliou Ndao quartier bi mu nekk di fa dund, yow xam nga ci dara. Dafa ma nekk waa quartier bi yépp am ak ñoom jàmm. Mais man ak xam gu ma xam malheureusement le système occidental ak ni ñuy xeexee diina, bett na ñëpp, waaye man bettut ma. Ndax ñëlee nga ne leen daan naa leen wax ne gis ngeen jullit ñee ñuy tooñ ca réewi penku ya di leen diaboliser, na ngeen bàyyi xel ne tooñ ya fii la jëm si, ndax même système bi la.
Imam, man li ma comprendre mooy lu tax ñu tànn la. Lu tax ñu tànn la ñëw sa kër heure boobu ak brutalité bi nga xam ne Matar explique nga na ko plusieurs fois, alors que boo déparé Ndakaaru jëm Kaolack quand même, di nga romb ay jàkk, ay daara, ay kër, ay imam. Ñu romb ñooñu ñëpp ñëw sa kër. Man loolu laa mënul comprendre.
Am na sabab.
Sëñ Maxtaar ak noonu.
Am na solo.
Gis nga année boobu dama woote, bind lettre gouverneur, préfet, maire, autorité yi yëpp. Ñenn ñu nekk dañ leen a yóbbul lettre invitation. Yóbbul leen plan de développement local bii ma lay wax. Plan de développement local bi, gis nga buñ ko doxaloon quelques années, banque classique yëppay daan. Waaw, yëppay daan.
Ah, kon da nga tegoon système mbir mu waroon a daaneel banque yi.
Yëpp. Te itam nit dootul lebati xaalis ñu teg ca centime.
Intérêt yi.
Intérêt yi, ndax dafa am ci biir lu ñuy tuddee finance populaire, boo xam ne peuple bi ñoo koy créer, delloowaat ko ci biir peuple bi. Loolu ñi nga xam ne dañ bëgg a dund ci suñu deret, bëgguñu ko, duñ ko seetaan. Est-ce que boo jógee woon fii tey Ndakaaru di dox ba Kaolack, da nga fi gis imam boo xam ne mu ngi bind loo xam ne buñ ko doxaloon quelques années, banques yi daanu?
Bariwul.
Bariwul.
Bu amee bariwul.
Bariwul. Kon lii sabab la ca. Gis nga ngoon gi may jël si noonu, maa ngi waroon def ak waa quartier ba, jigéeni quartier bi, benn rencontre kër Soxna Ami Diouf pour gaaral leen plan de développement local bi. Dañu commencé woon di structurer région bi, di sillonner région bi, di structurer région bi yëpp, Murit, Tijaan, Xaadir, Ibaadu. Ci biir structuration bi, fu ñu fi dem dañ naan leen bu leen xàmmee jullit bi ak chrétien bi ci solidarité sociale.
Da ko doon xaj banque yi ay client.
Problème moo tax bi ngoon googu bi ma demee kër Soxna Ami Diouf, ma gis ne kenn ñëwut, ma xam ne y a quelque chose.
Nga dem, kenn ñëwul.
Kenn ñëwut, soxna yi kenn ñëwut.
Te ngoon googu mooy ci guddi gi la la jël.
Ci guddi gi lañ ma jël si.
Nga dem ci ndaje mi nga waroon a daje soxna yi, kenn ñëwul.
Soxna yi kenn ñëwut.
Mais imam, am nañu wax
Ami Diouf ñëw ne ma daal xam naa soxna yi dañoo am ay problème, moo tax ma yaakaar ne daal duñ mën a ñëw.
Mais am nañu wax ne am nañu doon dem ci yeneen i réew yu ci mel ni ay Nigéria di ko fréquenté.
Mu ngoog.
Doon ñëw ci sa daara.
Di ñëw ci sama daara.
Ndax loolu yëgoon nga ko wala xam nga leen wala am na?
Xale yaa ngoog. Sama daara nit mosut fa jógee dem Niger. Sama daara nit mosut fa jógee dem Nigéria. Maxtaar moomu nga xam ne mënu ci Maxtaar joxaane ñu ne maa ko jàngal. Xale yaa ngoog, Maxtaar jàngalu ma ko. Moo tax mbir yi ay mbir man gis nga keroog bi ñu toogee ci tribunal may déglu rapport bi. Ñu naan Aliou Ndao dem na barab sàngam, jiite na fa réunion sàngam. Dama ne wax xanaa kon beneen Aliou Ndao la. Waaw.
Te loolu moo ne ci dossier
Fi ma toog lépp lañ bi noir sur blanc.
Moustapha, dafa am lu may leeral ci li imam wax. Parce que lii dama ci doon waxtaan ak président directeur général, yàlla na Yàlla yokk leeram.
Amin.
Dossier imam Ndao liñ ci traité man ak moom matin soir ba 4 heures du matin, 1 heure du matin sax da ci doon wax.
Ndeysaan.
Bi ma duggee lu ma génn balaa may informer dama ko doon wax.
Très bien.
Lii nga ma tontu ci takk der bi ñëw, ki nga xam ne ñu ne dañuy dem Nigéria, di ñëw di fréquenter sa daara. Président directeur général li ma tontu daf ne ma am na takk der boo ma ne, parce que wax njëkkoon naa ko ne ko am na takk der bu ko infiltré, nekk fa di julleeg moom, di photo ak moom. Loolu yëg nañ ko ci suñuy source. Boobu ki sa kii wax nañ ko. Mu ne ma jumaam jooju ak daaraam jooju, ni takk der bi ñëwee moom xamul fu mu jógee.
Voilà.
Ñeneen ñi it mën nañ ñëw parce que daara Yàlla rek a leen ñor. Te mu bañ a xam fan la jógee. Loolu président directeur général moom moo ma ko wax.
Muy lu wér.
Tuumaal nañ la aussi ci prêche, maanaam ne li ngay wax dafa tàng. Maanaam da ngay wax nit ñi nañ xeex, nañ def lii, ainsi de suite. Bi ma ko laajee de ko loolu daal bokk na ci liñ koy tuumaal, mu ne ma nañ jàpp Yàlla mooy terroriste parce que moom moo wax loolu ci Alxuraan.
Très bien.
Moom président directeur général wax na loolu, yàlla na Yàlla yokk leeram. Te it man déglu naa say prêche ci li nga ne fédérateur diine. Déglu naa la nga def waxtaan wu am solo ni jigéen war a mel ci soxna Jaaratulaa ci màggalu Poroxaan.
Très bien.
Ñu doon suivre religieusement. Donc kon li nga wax ne dafa am ay mbir yu bëri yoo xam ne dañ ko lal ci mbir mi, dafa mel ni loolu da koy firndeel.
Jërëjëf. Te it umpule woo ne même 2 at yu mujj yooyu, pencum sëñ Bassirou Mbacké mi ñu dendal, ci 10 fan yu mujj ci weeru koor, conférence yu mag yi ñu fay organiser, toujours kenn lay doon ci conférencier yi.
Ki nga xam nag dafa bëgg a teqale. Bëggul koo xam day ñëw di fédéré. Problème bi yëpp lii la.
Imaam, xëy na ba balay Pape Sané di jëre, man dafa am lu ma bëggoon laaj.
Waaw.
Bi ñu la demee ne ca xeet ca Kaolack jëm ak yow Ndakaaru, laaj bi njëkk bi mooy nga ne ci oto bi ànd ak ñoom.
Waaw.
Di la indi. Wax luñ la wax ak bi nga ñëwee jàkkaarloog procureur, ensuite le juge d'instruction. Ñetti nit yooyu ñi nga àndal ci oto bi, le procureur, le juge d'instruction, lan lañ la wax ñoom? Loo xam ne xëy na mën nga comprendre ne loolu moo tax ñu jàpp la.
Ñi ma indi ñoom.
Waxuñ.
Waxuma ak ñoom.
Ŋaanguñu.
Déedéet.
Kaolack ba Ndakaaru.
Ba Ndakaaru ñoom ñu ngi wax seen wax. Man maa ngi nekk sama diggante ak sama borom ma itam.
Jéemuñ la toroxal ci oto bi, jéemuñ la brutaliser.
Déedéet, déedéet.
Ok.
Bi fajar jotee it fekk ne man dama yëgaale ak njàpp. Ci biir oto bi xam naa ne fajar jot na, ci biir oto bi laa julli.
Nga julli ci oto bi.
Waaw.
Mais bi nga génnee sa kër avant ngay dem tribunal, am na beneen étape, am na lu xew foofu ci diggante bi.
Avant may dem tribunal.
Waaw.
Dañu ñëw jaar ak man directement gendarmerie.
Gendarmerie lañ wàccoon ci guddi googu ñu.
Waaw, voilà.
Ci guddi gi.
Bi ñu jógee gendarmerie, foofa la yenn oto yi resté, yenn yi ànd ak man ñu continuer sur Dakar. Bi ma ñëwee daal, jël nañ benn néeg bu lëndëm boo xam ne fa lañ ma denc. Mën naa wax ne presque ñaata semaine, 2 semaine de.
Ci benn néeg bi.
Ci benn néeg.
Néeg bu lëndëm, maanaam amul làmp.
Am kooku bu fekkonte ne sama bët yi nekk na bët yu xaw a doy waar sax, dama fay jógee vision moom dootuma ko am.
Garde à vue.
Néeg bi nii comme nii la mel. Am na benn tapis bu ndaw, benn matelas bi nii la mel exactement. Cuir la, ci ngay tëdd.
2 semaines de garde à vue.
2 semaines de garde à vue.
Ci lu loi bi wax ni 2 fan la war a doon.
Voilà, 2 semaines. Loola seetlu naa ne vraiment man ma fa jaar. Te itam néeg bi am na ay sonorisation yu ñu fi def yoo xam ne day mel ni ay salire.
Ah.
Salire yoo xam ne dañ koy amplifier ba mel ni day ubbi sa bopp bi.
Pour nga bañ a nelaw.
Waaw, pour nga bañ a nelaw.
Torture.
Pour nga bañ a nelaw.
Waaw, pour nga bañ a nelaw.
Moo
Voilà, lu ñu la wax rek Maa ko def.
Sabu salire.
Après nga nekk fa 15 jours doog a gisee ak procureur.
Door a gisee procureur.
Mu wax lan?
Waaw, bi ñu ma indee ci procureur, li ma njëkk a laaj mooy ndax xam nga li ñu la fi indee? Ma ne ko déedéet. Mu ne kon xamoo lu ñu la fi indee? Ma ne ko déedéet. Waaye daal leer na ma ne moom ci tooñaangee lañ ma fi indee, ndax nit ki moo xam boppam. Lii bis ci camp pénal toog naa man juge d'instruction, directeur bi nga xam ne moo sant Dia. Mu laaj ma ne woon ndax amuloo dara looy tawat? Ma ne ko Yàlla laa koy tawat.
Jaaji Njaay.
Waaye du yéen laa koy tawat. Mag doo ko jëlee këram andi ko, toroxal ko, jéngu ko, jéng ay loxoom.
Jéng.
Loxo yi nii lañ ko def, mel ni ku jàpp ponkalum criminel.
Takkal la mënut.
Ah.
Dañ la takkaloon mënut.
Nga indi ko nag di ko laaj ne ko ndax amuloo loo may looy sàkku ci man? Mu ne am. Ma ne koy xel xelaatu ko. Kenn laa am ku may sàkku ci moom, muy Allah subhanahu wa taala. Directeur mu ngi may dégg. Man moom juge d'instruction.
Tey Sénégal.
Léegi nag bi ma laajee ne ma kon xamoo lu la fi indi? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma gendarme yi waxuñ la dara? Ma ne ko loolu ñu wax xaw ma ko. Ay problème mu terrorisme lañ may tudd, ay problème mu benn association de malfaiteurs lañ may tudd. Mu ne ma ne ko loolu ci yéen laa ko déggee, moo tax xaw ma ko. Voilà, enquête yi nii la demee ba mu ni terminé.
Ñu tey la fa 3 at, 2 ba 3 at.
2 at ak 8 weer. Waaw, 9 weer, 8 weer.
Boobu mooy Ndar bi.
Ndar ak
Te comme di Maam Khady, dañ la du woon ci benn place, dañ la doon yóbbu fii.
Yóbbu fii, yóbbu fële, yóbbu fële. Dem nañ Ndar.
Kii bi nga demee procès, li nga wax ne moom nga daj camp pénal moo gën a métti li nga daj ci néeg bu lëndëm bi nga daj gendarmerie.
Fuuf.
Est-ce que mën nga si ñëwaat?
Bu baax. Te itam loolu dama ko war di wax pour àdduna yëpp xam ne li ñuy tuddee justice ak respect du droit humain amu fi.
ci réew mi
Ndax nit waroo ko dugal ci benn néegam moom dong. Man sama rek sama néeg xet gu bon laa doon noyyi 24 heures sur 24. Ablaye may ñëw, laata ma koy wax it woo naa takk der yi ba ñëw may leen Ñu ñëw taxaw ne leen, may leen dugg si leen, ñu jege si leen, ñu ne non, ñun fii la ñu taxaw. May leen kon yéen néeg bi sax nangu leen ko jege. Mais nag li may wax ak yéen mooy sunuy takk der ngeen, respect laa am ci sama réew. Te am na ñaawteef yoo xam ne vraiment bëgguma ko génnee àdduna di ko dégg ne lii mu ngi am Sénégal. Ablaye gën la.
Mais dañ ko war a wax.
Ma wax ko chef de cour ne ko nag bu dakkul sama visiteur yi njëkk a ñëw dinaa leen wax ñu dem ci réseaux sociaux yi vilipender ko. Mu ne ma non non, léegi waaye ñun danañ ci taxaw. Mais yooyu ñun bu fi amee jaaxal nañu, xamuñ ko, weddi ko complètement.
D'accord.
Keroog ba fa juge d'instruction ñëwee ak benn substitut procureur, directeur camp pénal taxaw, ma wax ne lii mu ngi am ci biir kaso bi, ñu weddi. Damay leen noonu maa ngi jàpp nañ jublu penku léegi waat. Bu fekkente ne lii may wax amul, xet gu bon gi ak chauffage bi ñuy chauffé néeg bi bu amul, Yàlla sama bakkan wuy ji boromam léegi. Léegi nag yéen ñëw leen ngeen waat.
Ñu waat.
Juge d'instruction ne ma non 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 fii parce que ñun suñu système waat bokku ci.
D'accord.
Seen système a neex.
D'accord, imam, man lu ma lay laaj sànq,
Bi tey.
Alors imam, man lu ma lay laaj mooy ba nga bañ la bañ defee procès ñu setal la, bàyyi la nga génn, est-ce que sa avocat yi jël nañ décision saisir les juridictions internationales ndaxte dañoo gis ne sa ak sa yelleef dañ ko bafoué? Aussi l'autre question dama koy poser Pape Sané, est-ce que torture Waaw, d'accord, mais après mën nga ko boole tontu.
May ma posé ko de.
Dama bëgg a xam comme que yow da nga nekkoon takk der, est-ce que torture dañ ko fii nii dañ koy def mais de manière très très officieuse, est-ce que am na fi ba léegi?
Non.
Donc imam yaa njëkk a tontu.
Voilà, waaw, samay avocat loolu lañ naroon li nga wax mooy topp leen ci yoon. Waaye ñun ci li ma doon wax léegi ci l'islam dañoo am référence muy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Tooñ nañ ko, dóor ko ci biir Makka ba dammu dégge jëm ci àllu Médine, rey njabootam. Mais keroog bi mu demee ba ubbi Makka, conquête de la Mecque, jàkkaarloog ña ko doon def loola yëpp ne leen tey nag lu ngeen foog ne moom lay def, ñu ne ko mbaax rek, mooy leen mbaax rek lay def, jéggal naa leen, topp ma kenn lenn. Loolu leçon la boo xam ne ñun jullit ñi ñoo ko moom. Moo tax avocat yi bi ñu bëggee topp ci yoon damay leen bu ñu leen topp ci dara, nañ jéggale.
Ñu jégal leen.
Waaw, dañu war a dundalaat sunnatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
D'accord.
Comme li ko Innamal yusri yusra.
Pour l'acte de torture.
Maanaam gannaaw ay tolof tolof ay Bànneex a si topp, comme ni nga ko waxee noonu sànq.
Bànneex a ci topp.
Mais tamit ñu gis ci laata Pape Sané di.